Mbokk internet Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, dellusiwaat nañ ci Lamb 2.0. Lamb 2.0 di émission bi nga xamante ne dañ ko tabax di waxtaane lamb, ñu ci ànd ak suñu papa Père Birahim. Tey nag waroon nañoo toog plateau daal di indi vidéo bi, décortiquer lamb ji nga xamante ni moo amoon démb, waaye nag temps bi moo xawoon a xat tuuti, ñu daal di ñëw seet si la ngir fas yéene waxtaane ko. Balaa laataa loolu dama lay nuyu, baale nga nuyu waa Sans Limites.
Waaw, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu waa Sans Limites yëpp. Dégg nga, li commencé ci directeur bi Bo Kunta ba ci ñi Ousseynou ak Penda, sama tante ji, sama tante ju ndaw ji, parce que sama tante Penda la tudd ba pare sant Dia. Ma di ko ñaanal gudd fan ak wér ak lépp. Di ñaan ñi safoo sans site bi yëpp ñu koy safoo, di ñaan nag ñu abonné ci nag. Waaw, Père Birahim comme dafay partagé yéen te ñoom it ñu ngi may teral, wax dëgg Yàlla, ñu ngi may defal teraanga, di ma suturaal, di ma teral loo xam ne mën naa wax nañu site yu bari mosu ñu ma ko defal. Ah, may ñaan ñëpp rek ku ñëw rek abonné fii. Kon nag ñuy partage suñu xalaat comme niñ ko daan waxee rek. Ah, lu ñu laaj ñu wax lañ ca xam, luñ ca xamul it nag xamuñu rek, parce que doomu aadama dong lañu te doomu aadama du mat, waaw.
Macha Allah, bu ñu ñëwee ci làmb démb ji, gis nga Siteu, gis Lac de Guiers. Siteu ni mu ñëwee indi cosaanu séeréer, indi boo xoolee njaq yeeg mbiri séeréer rek la fa indi, noo ko gisee?
Waa séeréer de, bu ëndee yëfi séeréer wàcc na, te moom it daa doon mbër naa, daa doon mbër, parce que dégg naa bàyyi mbër la woon, ay nijaayam ay mbër la ñu woon. Daa doon mbër, comme mu doonee mbër ñëw def yëfi mbër, ah, Yàlla nattu ko it muy foyee bëre, am ci tur, am ci mbooloo. Kooku tamit dafa wax dëgg Yàlla, devoiram rek la def. Noonu mu def lu am solo la. Ñëw ñëwi mbër, ñëw na ñëwi mbër, def yëfi mbër, alhamdulilah, waaw.
Lac de Guiers nag ñu gis ni daanaka état de forme moom boo xoolee dara yokku ci, wala nan nga gisee état de forme?
Waaye état de forme bi, gis naa volume bi, mais volume bi xam naa bu ñu nee ba ci kanam dañ ci waxtaan. Gis naa volume bi ñëw na, mais volume ak condition physique du benn. Ñii def sport xam nañu li ma la wax, condition physique ak volume du benn. Nit mën naa toll ni bâtiment bi te amul condition, nit tuuti lool, sew ruuj, nga defee ne fekk na wow koŋ la def. Loolu nag ku jaar ci compétition xam nga ci ngay xam li ma wax, waaw.
Macha Allah, bu ñu ñëwee nag ci dugg Siteu bi, gis ngeen Siteu mbooloo bi muy drainer, comme yaa ngi ko doon wax, am na xam may Yàlla la, Yàlla may na ko mbooloo bu bari. Démb dafa mel ni lu gën a yokk Siteu ak mbooloom.
Waaw, xam nga Yàlla moom mooy doxale ay mbiram noonu rek, parce que nit buy si yëngu ci dara di ci am avancement, da ngay gis nit ñi dañ koy bëgg. Moo tax mbër toujours dafa war a yar boppam ci waxinam, ci doxinam, ci soloom, ci definam, lépp day war a yar boppam, parce que ñi la bëgg te xamoo leen dafa bari. Ñi nga xam ne boo daan woo du ñu reer, ñenn ñi mu jaral leen lu nekk ci àddina. Sa victoire day kontaan ba lu nekk jaral leen, sa défaite moom jaral leen sax ñu rey seen bopp. Waaw, lu mel noonu nag su la ko Yàlla joxee, yow nag yaa war a sàmm sa bopp nag ka ci yar bi, ci teggin yi, ci xam ni ngay waxee, xam ni ngay solo. Foo milieu boo duggit nga mate ko. Am milieu yooyu tànn nag, yooyu dugg ak yorul dugg. Milieu yoo xam ne yii yu yoon gërëm la, ay ngénte, ay dëj yu mel noonu, waaye ay yoo xam ne yeneen ku la fa gis xeeb la, yooyu yëpp da nga ko war di moytu, waaw.
Macha Allah. Alors mais bu ñu ñëwee un peu ci wàccaayu combat bi, ñu gis ni ñoom ñaan ñëpp, Siteu boo xoolee moo gën a yàgg ci wàllu cumukaayam, ci wàllu mystique. Démb li nga gis Siteu indi ko?
Waaw, gis naa muy sotti ko di takku rek, gisu takku di takku comme na mbër daan def rek, comme ni mbër yi daan def. Waaw, parce que xam nga yooyu ay gëm-gëm la rek. Dafa am ñoo xam ne dañuy gëm lii di rey ci seen bopp, am na ñoo xam ne ñii duñ ko gëm, am na ñoo xam ne duñ ko def waaye duñ ko baril nag. Waaw, dafa am leneen lu ñuy jiital door a andi loolu, mooy am fit, ñeme, mën a bëri, am condition, ñeme ki adversaire bi ngay bëreel. Waaw, loolu soo ko jiitalee daanaka say gala jot a bëri, am sa ngërëmal waajur, maanaam daal de préparé ak condition boobu. Comme loolu soo ko defee daa nga daanaka la ngay takkook sotti ko du bari. Waaye nag takku ba gàtt ba gis naa ko bari na lool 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 lool. Waaye nag comme loolu la gëm te loolu la xam, loolu mooy cosaanam, loolu la xam ak jindi ko ci dana jafe lool, waaw.
Ñu gis tamit Lac boo xoolee xaw na nduru tuuti Modou Lo, ndax boo daanaka loxo yeeg lim ci takk bariwul, bala sax takku ci dara, ndigg li tamit daanaka ngemb rek la def.
Waaw, ni mu daan takkoo rek gisuma ko, parce que Lac bi sama kanam la commencé bëre. Dégg nga, wax dëgg Yàlla doonoon jàmbaar lool ci début carrière am, doon jàmbaar nen den noon doon référence boo xam ne bii lamb ko daan xool rek xam ne kii Lac de Guiers mii Tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, avenir la ci làmb. Waaw, mujj gi nag tak xam nga rek gars yi lu ñu gën a gëm ni làmb ji jibar yi gën a bari, naxaatekat yi gën a bari, ngay gën a, waaye nag sooy dem ba gën a jëm mag ne wañ ngay da ngay dem ba yeewu ci nag, commencé yi nga xam ne am na yoo xam ne da nga ko gëmoon te teguwul fenn, ay nax dong la, da nga ciy génn. Ay nax ak yooyu rek, koo ci ku ñuy nax ba nga yeewu war ngaa yeewu. Ku ñuy nax ba nga jëm mag, ba nga jub 40 ans, 35 ans, 40 ans jëm ko, war ngaa yeewu nag ci nax yooyu, xam ne li ñu ma gëmloo woon du lii dara. Anamu lañ takku yëpp tax ñoo daan te Siteu du takku na ma naanu géej, est-ce que daan na? Waaw.
Macha Allah. Alors bu ñu ñëwee nag ci combat bi, ci niñ ko abordé ñaari mbër yëpp, arbitre dafa sifflé, ñu gis ni Lac de Guiers moom moo avancé, xaw a diree ko ci kawam. Lac de Guiers, naka nga gisee ni mu abordé lamb ji ñu?
Xam nga suñu bëre, wax naa la ne la Lac de Guiers bëreem ci combat bi lenn rek la leen mooy fermer, dagg taxawaay bi ci suuf, aj garde bi ci kaw, di léewtoo, di jam arrêt de gauche am bu gaaw. Mais gauche am bi muy mépp, di ko mépp, di ko mépp, moo dul yoon. Gauche bi daf ko war a bàyyi mu tàlli mu dem. Gauche bi dafa war a dem. Su même su ko waa ji fële remise ko, mu fel loxo bi moom it delluwaat ko ko. Su ne bëxëñee di ko song, mu lal droite am téye ko. Parce que boo nee bëxëñee waa ji song, bu felee sa droite, bu dawee di song, boo defee un pas bu ndaw, da ngay lal sa loxo ci suuf. Sa droite bii nga xam ne moo ne ci ginnaaw mooy féete suuf, moom ngay lal téye ngemb yo ne tekk nag, loolu xam li ngay def. Mais noonu la ko waroon commencé bëre, mais gis naa topp ba mu daan, mais gauche ba ba tey na ma ko daan, na ma ko yaakaare woon mu di ko war a demee, ba tey demeewul, ba tey demul. Parce que man lu ci ne da nga koy xool ci sa bopp. Man dama arrêt de gauche boo xam ne bii loo gaaw boo gëmee sax, boo gëmee sax dóor ko. Arrêt de gauche loo gaaw gaaw ma fël daw yéeg la, kenn mënu ci garab. Te loo gaaw gaaw boo bëttee ma téye sa loxo, ma kar la ci suuf, ma kar la ci doog samay tànk. Te mbëru tànk laa de, waaye loo gaaw gaaw ma téye la doog samay tànk. Mais loolu laa waroon gis mu doon ko bëri, loolu la moom doon combat bi, moom la doon bëri, moom la waroon a bëri dem, mais gisuma mu bëri loolu. Gis naa mooy attaqué di jam di mépp rek, di jam di jëm, léeg-léeg am yu dal, am léegi yu dal. Waaw, ba ñu téyantee tamit nag, ah waaw, ma ne ak yéen ñi may seetaan, nit su fekkee ne léegi dañ ne kii yaa ko ëpp doole fop, su ko téyee mu jeex, su ma ko téyee bëri war naa jeex, am déet? Su ko téyee mu jeex parce que mu ëpp doole fuuf, mais su ko téyee war naa jeex. Waaye ba mu téyee ma gis kii nu mu téye Siteu téye geño, mu sëq kee sëq geño, kii ku ne sëq sa geño ñaar ñaar. Maag sama soxnaa toog fii di ko santi télé bi, laa ko ne du daan, doo gis jël. Mu ne ma ne ko wallahi doo gis jël, parce que Siteu téye na ba dëgër, ñaar loxo ma ngi ci ngembali mu téye kër te ma ngi jaa téye, du ko daan, parce que ëpp ko doole ñaari yoon. Man na ko ëpp doole benn ak genn wàll, waaye ëpp ko doole ñaari yoon, te muy njool comme moom nag, mu sëq ci geño, mu sëq samay geño, xëcc ma taxul ma dem ma foofu nag. La dëggee la mu waroon a bëri, man bokk su doon man, waxuma doole, waaye man su doon man laa wax, comme li ma jafe woon am na, téye ko rek, dañu boo ko téyee mu jeex. Su ma ko téyee damay fexe ba bu ñu jëmee saako yi dootuma bëri, dama koy xëcc ci diggeew bi.
Waaw, loolu.
Waaw, da koon téye xëcc ko ba ci diggeew bi. Naa leen nettali lii maa ko arrivé booy ñaa bu mag bi nga xam ne moom lañ tuddee booy ñaa bi. Suñu première bëri dañu léewtoo léew léew rek, mu dóor ma ñaari, mu dóor ma loxo yi dafa gaawoon nag, mu jëm ma gauche droite, ma xam ne kii dina dolliwaat, ma wàcce sama garde daal di koy ñooxu. Xam nga nit bu dóoree mu daal, boo ubbee sa garde ba wàccee sa garde day dolliwaat. Xam ne ma du ma aj garde, man soo dóoree damay wàccee garde bi, ubbi laat la, xam naa di nga dóoraat. Bi mu taxee di dóoraat si rek, ma dugg sama arrêt de gauche bi, arrêt de gauche bi dalee fii rek, mu ne si get, ma ne ko coppet tànk bi, téye ko, àggale sama loxo ci ngembale nag, jeex téye bu mu dëgër. Ma xool, ma siggi xool barrière yi, ma xam ne kii barrière yi buñ fa duggee dañuy àtte te dootuma ko jàpp, te bu ma ko jàppul danger la ci man, parce que moo ma gën a gaaw loxo. Yaa ngi dégg? Ma ne tekk, ma ne tekk tànk ba, ma ne tekk, da nga xëcc ko, di ko watat, di ko watat, di ko watat ba ci digg géew bi, ba nga xam ne sori nañu barrière yi, nga xam ne kenn duñu àtte, ma laal faar yi nag. Waaw, parce que fu Lac de Guiers bi mu ne ciix ngembali, benn loxo bi dafa doon libre, duñ téye ñaari loxo, benn loxo lay téye, pied gauche la tegal, daal di ràcc droite ba ca ginnaaw, daal di jël droite am na, commencé pomper, commencé lamb faar yi nag, lamb faar yi, lamb faar yi, bi léegi mu bipp ko, mu daw, mu xar daw dellusiwaat, wala daw yëngal ko daal. Waaw, day fekk nag yëngal ba nga am condition nag, parce que condition bi ñu tàqali ko bu njëkk bi rek, gis naa Lac de Guiers nooyi nooyi boo xam ne bii, ah, bëgguma ko ci athlète bu préparé combat. Gis naa ko ci, gis naa ko, xool naa ko, mu noyyi ni noyyi yoo xam ne yii, loolu bëgguma ci premier contact muy kuy def loolu, bëgguma ko.
Est-ce que nekkul premier souffle moo doon génne noonu?
Non, premier souffle ak deuxième souffle da nga am condition rek. Moussa Ousmane, première condition, deuxième da fekk amoo condition rek. Waaye combat boo préparé ay weeri weeri weer, am condition ci ndaw, nga entraîné ba wow koŋ ba mel ni taabal ji, ah, Dëgg dëgg dëgg, première suba benn contact bu ndaw boobu, même pas 2 minutes, 3 minutes, warulaa sonal.
Mais dañu gis tamit Lac de Guiers jàpp na ñaari yoon ngemb, mais Lac de Guiers dafa mel ne changé wul daal ni mu doon bëree.
Mais waxoon naa leen ak ñoom ñaar keroog bi suñu ay vidéo bëre, nee naa la ñoom ñaar, wax ma kenn ku ci mas a daan ci ngemb. Seetaan xanaa seetaan na combat Siteu, mas ngaa gis mu daan kenn ci ngemb? Mas nga ko gis? Ku ko ci mas a gis yéen ñi seetaan, wax ma. Amul, parce que kon du bëri katu ngemb. Lac de Guiers it li mu fi daan yëpp, mosuma gis kenn ku mu xam ne ngemb la la daane. Ngemb la daan jàpp sa ngemb, daw fàq la, nga daw, mu jël téye, maanaam téye sa main gauche ba mu dëgër, travail droite bi, xeex ci kaw, bëtt la, daw léeg-léeg mu fàq la, nga dëbb yow, mu daw kal, daw yéeg, dégg nga, maanaam yëngal la ba nga yëngu, dégg nga, daan la ci ngemb. Mosuma ko gis. Moo tax bi mu jàppee ngemb la, xamul lu muy def. Moo tax bi mu nee ceex, waa ji ne ceex, ñu téye ba suba. Moo tax ma ne la Siteu su fekkoon ne foofu tam sama maay course topp ci ginnaawam, dama ko daan bul arrière sax, defal un pas arrière, mib ko mu daw si, nga ne ko coppet, téye ko, téyel ngemb, mu téye ngembal, du la ci daan ba suba. Moo gënoon avertissement yooyu ngay dem saako yi dellu si, damay téye nga téye, doo daan. Feek ñu ngi doon jàppante ba tey jii, buñ ko doon siwle ba waxtu wii nii, doo dégg rek Lac de Guiers daan na ko ci ngembali, parce que bu téyee mu téye, ponkal bu téyee nga téye mu téye, noo koy daanee? Defoo benn geste, fàqatoo, dóoroo, lamboo faar, ah, lamboo faar yi yëngaloo ko, noo koy daanee? Waaw, Ousmane itam, Ousseyn, waaw, doo ko daan. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla Ousseyn, loolu tamit waa ji boo ko téye téye te yëngaloo ko, doo ko daan jamais.
Parce que dañuy seetlu saa yu Siteu jàppee, Lac day jàpp.
Ah, bañ a jàpp. Am na foo xam ne fi sax gis naa jàpp bi, la dafa def benn erreur, parce que bi mu jàppee ngembal bi kii jàppee ngembam, Siteu jàppee, gis naa mu rocc ci loxoom teg ci kaw, mais loolu du yoon. Bu ñu jàppee ngembam, loxo ci sa biir, yow sa loxo da nga koy dugal ci biir, bul rocc sa loxo mu féete kaw, parce que boo roccee loxoom rek ubbil nga ko yoon wi. Xam-xam laa lay wax de. Boo ubbee, boo dugalee sa loxo ci biir, baare nga ko, mais boo roccee sa loxo ci yoon ci kaw, ubbil nga yoon wi.
Nga ko flanc bi.
Waaw, ba nga ko yoon wi. Yow nag yaay risqué nag pour dem, xam noo fay demee.
Mais Siteu demul.
Ah, ba demul, moo xam xëy na xamul yoon wala gisu ko, xëy na xamul yoon wala gisu ko, lii rek a fi mën a am. Mais ubbi woon na bi mu tegee loxo bi ci kaw nii, amoon na yoon bi pour bëtt ko, jaar ci flanc bi, jaar ci poqtaan bi, waaw.
Bu ñu ñëwee ci Siteu, Siteu ni mu abordé combat bi, ndànk, xaw a arrière, xaw a dóor génnaat, topp lang gi di arrière.
Xaw la arrière, daa arrière dëgg, xaw la arrière de, daa arrière. Moom kay stratégie boppam la indi. Yaa ngi dégg? Xam nga keroog suñu waxtaan maak yow ak booy Ousa, maa ngi koy nuyu, mu ngi naan la ak Semergane daf koy bëriloo làng. Lu ma la ca tegal, bëri làng du bëri ki bëri ci làng yi, dégg nga, xam nga bëggoo combat bi jeex. Yaa ngi saa yu, parce que saa yu ñu jàppee dang làng ñu àtte leen, te bu ñëwee yow la jox avertissement. Kon kay loolu du bëri làng, kooku bëri loo sa mbër. Mbër mi kay da ngay ñëw bëri loo ko, jàppalante ngeen bëri, nga ko jox stratégie bu mu daanee. Waaye bu fekkee dañ ne ko bu ñu la jaa songee demal làng ga, mais avertissement yu bëri, kon combat bi ci avertissement rek lay jeexee, ci lii rek la doon jeexee. Parce que bu fekkee loolu booy wax ne moom la ko, moom lañ ko sant, moom la ñëw bëre loolu, kon combat bi xamoon na ne combat bi du jeex. Parce que saa yu ko waa ji gëddee mu dem ci saako yi, saa yu gëddee mu dem ci saako yi, yàgg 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 de avertissement rek lay jeexee. Atal te bu ñu jàppantee mënu ko man kay ci jàppante bu njëkk ba ba mu ko cee daanoon rek, gisuma agala dëggee def benn effort pour jéem ko rocc, jéem a làmb faar yi, jéem a xeex ak moom pour jéem ko daan rek. Laa ne booy bi bu xamee lii da koy sañ songo mu téye ngeen ba suba du ko daan, doonatul muy arrière, waaw.
Kon bu ñu ñëwee ci làmb ji, kon kan nga jàpp ni moom moo bëriwul?
Ñoom ñëpp gis nga ku bëre ñaar a koy def. Lac de Guiers mu ngi attaqué, kee ngay arrière, mu ngi attaqué, kee ngay arrière. Waaw, kee arrière taxawul pour bëre, yaa ngi dégg? Parce que stratégie boobu la indi, stratégie boobu baaxul ci moom, baaxul ci moom. Suñu ma gëddee ma dem saako yi, suñu ma gëddee ma dem saako yi, ku la ne baax na da koy nax. Moom jàppante ñu bëri, jàppante mënu ko cee daan, loolu la waroon def. Lac de Guiers tamit bu jàppee du xam luy terminer bëre bi.
Est-ce que nekkul dafa ragal rek, ragal jël ay risques?
Ragal lan la? Non, loolu am njàng la de, loolu am leçon la de. Mosuma gis Lac de Guiers daan ci ngemb de, mosuma ko gis. Si tey mosuma gis mu daan ngemb ci nit de, mosuma ko gis de, waaw. Parce que encore dafa am leneen lu feeñ ci bëre bi loo xam ne xëy na ñu bari seetlu wuñ ko. Lac de Guiers kii pied droit la ko tegal, Siteu pied droit la ko tegal. Léegi lenn rek lay def. Léegi bu fekkoon ne pied gauche la ko teg, ci la koy gën a jubu bëre Siteu, ci la koy jëw la. Mais Siteu dafa teg droite, mu di ko attaqué droite, mais pas de côté la waroon demee. Waaw, latéral. Loolu nag condition koy joxe. Waaw, tak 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 tak, un deux, pas de côté, pas de côté, pas de, léeg-léeg nga mépp dellu soit, léeg-léeg nga mépp gauche dellu soit. Loolu nag dañ koy entraîner ba pare dañ koy mën, yaa ngi dégg? Mais wala bu parce que foofu la dëgër bu dawoon songi, Gis nga ni mu defoon Papa Sow, noonu la koy def, parce que bopp bi day génn ci côté droit bi. Maanaam boo nit ki teg, man gauche laa teg, teg Ousseynou, teg nga tànk droite nii, may jël sa droite bu sama bopp dafa war a dugg ci biir, mais bopp bi bu fekkee dafa génn ci biti nii, da may këpp. Da koy këpp ni mu këpp woon Papa Sow, noonu la koy këppee. Foofu nag am na tamit cax yu fa am, mooy bu waa ji laalee sa bopp nga bàyyi laax bi tatafu ndigg li. Loolu tamit xam-xam la, yooyu yëpp bëri dafa riche, loolu lépp tamit am na fa.
Kon combat bi ni mu yàggee, ndax bettoon na la?
Non, bettu ma, bett na ma, bett na, waaw, astafurlah, bett na ma lool, parce que xam nga lu ma bettoon? Damaa déglu seen kii face to face. Xam nga ma ne leen ñoom ñaar de ku nekk nañu waxee, bu fekkee noonu la ñu bëree, bëri bi lu gaaw lay doon. Mais ba ñu ñëwee ku nekk na nga waxee bëree woon ni, kon bëri ba mënta gaaw. Nu muy gaawee? Ku ci nekk na nga waxoon defee woon ni.
Mais Lac de Guiers bi ñu joxoon favori ak li mu waxoon ni bu arbitre sifflé daf koy song ak yooyu la, Lac de Guiers daanaka boo xoolee na mu daan bëree changé wu ci dara. Est-ce que jàpp nga ni bu continuer nii promoteurs yi wala amateur dinañ sawar ci ay combat am?
Waaw, xam nga combat de moom wërsëg la rek, combat wërsëg la. Léegi loolu yàgg nañ ko waxal Lac de Guiers te teewul mu ngi am combat. Yàgg nañu wax ne du bëree, day rasu, day def nii, day def naa, te teewul mu ngi amee combat. Lamb wërsëg rek la, wërsëg. Waaye man su ma doon moom lamb, su ma doon moom li nga xam ne problème buy toog sama wet ñuy waxtaan nii, dinaa ko ne booy changer stratégie yu bëree, na nga daan bëree bu ci wàññi virgule, da nga ko war a yokk waaye waroo ko wàññi. Bëri yu neex la daan bëri, kon fay ñu xeex, mën a bëri, am technique, am ay fossage, am ay, mais façon bëri boobu garaaw la amoon. Mais dama gis loolu lépp dafa toog, te loolu day wàññi sa popularité, day wàññi sa daraja ci làmb. Waaw, kon nag moom, parce que dara boo ci yëngu chaque jour dafa da nga caa war a am amélioration quoi, maanaam di ca yokku, di ca yokku, waaye boo ca yokku rek yaa ngi wàññeeku.
Mais Siteu ni mu bëree ba combat bi ni mu jeexee, donte moom la ñu jox défaite bi, mais est-ce que jàpp nga ni li mu indi mën na tax ñu boole ko may ko sens yeneen ponkal?
Waaw, parce que publicité bi, xam nga gars yi léegi dañoo rëy la rajo yi ak seen si télé yi ak seen site yi ñooy lancé nit. Waaw, parce que fi mu ne démb fa démb stratégie bi moo di taxawal ko dox na, dox na ci moom, parce que moom fexe na ne waa ji du ma daan rek, du ma daan. Dafa ñëw rek ne tey du ma daan, du ma daanu, du ma daanu. Waaw, loolu la indi. Daanu boobu nag, dégg nga, réussir na ko, bañ a daanu ko réussir, jox nañ ko défaite, mais défaite yii ñu def man du défaite victoire, du défaite dara, défaite trois ay avertissement, dégg nga, bon, tegale ay avertissement ba jox la défaite yu mel ne danga yooyu du jëlu ndam. Kooku am waroon sax di bàkku. Man damay gis léeg-léeg ñu jox ci nit victoire ci lu mel noonu, mu daal di tàllal ay loxo di bàkku. Loolu rus lu ruslu la. Loolu règlement bu bees la bu fi CNG indi, yàq lamb ji dong la. Ñu ngi ko jëlee ci karaté yeeg ak judo yeeg boxe yeeg yooyu nga xam ne day am avertissement, mais yooyu amul woon ci lamb. Lamb wëlbit gaa nga fi amoon, wëlbit mu leer naññ, ku nekk daan, ku daan, ku daan, amul werante. Bëre kenn daan wala kenn daan wala match nul, loolu fi daan. Waaye ay deux avertissement, trois, deux avertissement, trois avertissement, yooyu mosul am ci lamb, te loolu day delloo lamb ginnaaw.
Siteu ni muy xeexee ndax doy na la?
Non, non, xeex bi des na noonu, parce que ku ko gis naa bu jamee droite bi, ku gauche ba fa mu koy jël dafa sori. Yo, gauche ba Waaw, du dal, parce que bi nga xam ki seen coup bi ñëw da ko lay, da lay xajal.
dafa sax du dal.
Ah waay, parce que foofu yaa ngi dégg mooy li ma la wax ci Lac de Guiers sànq, dama ne Lac de Guiers gauche bi su ko doon taf ànd ak un pas avancé, avant pas avancé gën a jege waa ji, su déplacé droite bi ñëw, mais day changé droite, dans même droite ba waa ji déplacé fële, du ko jàpp. Siteu tamit day jam droite bi, mais bu jamee droite ba waa ji déplacé mu xaj ci ko sori ba ñëw fekk Lac de Guiers nekk fële. Bu nekkee fële daal na ko 1 mètre, 2 mètres, nu mu koy dalee? Du ko dal. Xeex boobu du xeexu làmb. Loolu du xeexu làmb, xeexu wut bunt la, du xeexu boxe, parce que nekkuñu ci ring. Parce que damay wax boxe ak bëri, léeg-léeg ma dégg ñu ne boxeur nangam moo yor diw, boxeur dangam moo yor diw. Xam nga loolu. Boxeur, dama leen ne boxe ak bëri du benn. Boxe ba bëri dafa am song. Bëre dafa am song, mais boxe amul song, amul song. Kon tey am na noo xam ne dafa am xeexu boxe ak xeexu bëri dafa benn. Waaw, xeexu bëri boobu nag, dégg nga, moom la kii gisuma Siteu am ko. Waaw, parce que fi muy jëlee kuy sori na lool. Waaw, bu dajeeg riñaankat, buñ koy pakate sax du ko yëg. Waaw, bu dajeeg riñaankat, parce que riñaankat it dafa amatul ci làmb ji, wala bariwul bokk. Xale yu mën a song gisuma ko.
Macha Allah. Alors bu ñu ñëwee ci avenir Siteu ci wàllu làmb, ñu ngi wax waxu Balla Gaye ba ñuy wax sax jamono ji ma waxee daanaka waxtaan bi sori na ci digganteem ak Balla Gaye. Siteu lu mu indi démb, est-ce que war nañ ko jox Balla Gaye wala?
Ah, Balla Gaye mooy xool rek ndax war naa mën a bëreeg moom déet. Balla Gaye comme Balla Gaye mooy xool rek ndax mën naa bëreeg moom wala déet. Mais Balla Gaye ma xamoon de, nga xam ne la newoon ci moom, Su fekkee de dara wàññiwu ko ca, su bëree ak Siteu dana wuute lool moog Lac de Guiers bi. Waaw, yii duñu benn, duñu benn, bokkuñu sax, bokk lu wuute la. Waaw, ci bëre bi, ci lépp, ci xeex beeg, ci attaque beeg lépp. Balla Gaye foo ne mu ñëw fekk la fa. Te dafa ñemee nga ñëw mu jàpp la. Moom da lay ubbil, da lay ubbil pour nga ñëw mu jàpp la. Waaw, parce que foo mu jàpp te bu la jàppee day liggéey. Balla Gaye kay gis ni muy daane gars yi ci ngembali, ku mu ci téye sa ngemb laa wax, boo moo rëccee Yàlla. Soo rëccee rek Yàlla, maa la wax lii. Soo rëccee rek da nga am sens. Parce que loolu fooram la. Dafa foor ci jàpp ngemb ba nga xam ne bi loolu ba gër dem la. Xool gars yi fi daan yëpp, ku mu ci téye sa ngemb ni mu lay def. Xanaa seetaanoo carrière am, xool ko. Kooku maninam la. Kooku kay kuy bëreeg moom mën ko bëgg a indi problème, fexeel ba di ko xañ loolu. Gisoo am bëre contre Eumeu Sène. Eumeu Sène du ko may mukk ca, du ko may fukk mu jàpp. Jàpp nga ba mu dëgër. Ak ku yokk ku farag ba mbooye ba nga xool fi muy tëdd. Waaw.
Macha Allah. Waaye Siteu bu bëreeg Balla Gaye, ndax yan sens la am?
Waaw, sens de moom xam nga Yàlla ko yor, sens moom wërsëg la.
Ndax ci bëre bi mën na koo daan?
Ah, ba tey mën na ko daan, bu fekkee làmb lu ne mën na cee feeñ. Waaw, wërsëg mën nga ne kii mën ngay dox, nit day dox sax moom yàgg fakkastalu daanu. Nit day fax dox te moom yooyu yëpp ça arrive ci làmb, ay sens la quoi. Mais 1000 sens bi mais sens bi buñ ko xaajee woon cent, buñ ko maanaam luñ ko xaajee woon ñaata laa mën a wax sax, ñu xaaje ko ñi ma muy 100, ñu xaajale ko ñeent wala juróom, Balla Gaye yëpp sens foofu ci jàppante bi, ci bëre bi du benn, du ñu benn sax. Waaw, su fekkee nag Balla Gaye la woon mu nga ca moom, parce que ba muy bëreeg Boy Niang wax naa ne Balla Gaye mii ni su wéree, su wéree nekk forme ba ma xamoon, wallahi laala pour ña Boy Niang daan ko du yomb. Waxuma du ko daan nag, waaye du yomb. Siteu tamit bu maree loolu laay waxaat ci biir, Balla Gaye bu nekkee forme, toute forme, bu Siteu pour mu daan ko, waxuma du am, parce que li am Yàlla suba rek ko xam suba, waaye du yomb, du yomb.
Ndax Siteu dafa war a yokk dooleem wala pour mën a am dara ci poids?
Gën a entraîné rek, parce que force maigre la, njool na, dégg nga, xanaa Siteu, xanaa xamoo ne ni mu toll sewee doonu quoi doonu bu yaakaar ne mën nga koo sut ëpp yaram te ëppoo ko doole. Mën naa nekk di léeg-léeg nga sut nit defe ne yaa ko ëpp doole, fekk ëppuloo ko doole. Waaw, parce que dëgër gi ak wér gi moo ci am solo quoi. Wér gi yaram gi ak dëgër gi, looloo ci am solo. Parce que démb keroog gis naa Lac de Guiers tey ci ngemali arrière fàq ko, mais dara moom, mais demul. Jéem na ko bu moom it jéem naa buddi Lac de Guiers, mënut dem. Mooy bi mu ko bëttee pour jéem a dem. Mais nag kenn du bëttee noonu, bëtt da ngay déplacé waa ji ba tànk yi jóg, nga xool déséquilibre am, ndax déséquilibre taxaw na wala taxawul. Waaye nga fekk garab gu taxaw ko ak reenam ak yëpp nga ne da nga koy buddi, foofu mu am. Loolu amul ci bëre. Nit boo gisee ñuy déséquilibré nit, mooy da ngay ko yëngal, déplacé ko bi mu ko téye ba na bëtt gauche droite, de fexe ba tànk benn bi jóg wala déplacé fekki morom mi wala tànk yi dajaloo wala yu mel noonu, nga xool ne xam ne kii amatul équilibre, nga doon def action. Mais loolu boo ko def boo ne fekkee nit ku nekk en libre taxawaay taxawaay bu jub ba pare nga da nga koy buddi, Ousseynou du dem, doo dem.
Macha Allah, macha Allah. Comme ni ñu wax fi ñu toll ci waxtaan mooy diggante Balla Gaye ak Siteu, coow laa ngi bari, ñu ngi koy dox sax naam, ba njort nañu daanaka li ci des bareetul mu daal di taxaw. Kon mu mel ne Siteu code de popularité am mën na ko yóbbu ci ba ci kaw.
Waaw, parce que promoteurs yi dañuy dox combat bi moom xaalis rek la ñuy wut, te it mooy yoon. Booy yëngu dara da nga ci am dara, waaye di yëngu te doo ci am dara, te doo ci am dara itam boo loolu tamit yàq sa bopp la. Ba kenn yoru ci machine buy defar xaalis, da ngay liggéey di am pour am dara. Xam nañ ne Siteu borom mbooloo la. Bon, Yàlla wuy si na ko ci làmb ji, am na mbooloo. Ah, bu ñu demee ba mbër yu mag yooyu yëpp nangoo bëre ak moom, ah, loolu sansam la ci àddina, sansam la de. Waaye gars yi de, ku ci deful fulla ak fayda ak yooyu, bu ñu demee tamit nii rek la combat bi demee nii rek. Waaw, dem saako yi daw dellu si waat, dem saako yi dellu si waat, avertissement ak yooyu. Parce que daal mbër daal boo ko ñemee war a bëri moom, taxawal ngeen bëri rek, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Suñu papa la ñu seqal waxtaan bi, xam naa dañuy koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo. Xam naa du ñàkk si semaine bii dinañu waxtaanaat si yeneen lamb yi, ndax lamb yi nekk suñu kanam bëri na, ku ci mel ne Bombardier ak nga mel ne Reug Reug, ku ci mel ne Liss Ndiago, Pokola taxaw na, xale yu bëri jamono yi am nañu combat. Tafa Gueye numéro 2 day bëri ak Laurent Ndiago.
Yooyu mooy ay combat kii la rek, ay combat kii la rek, combat la ñoo xam ne booy Moustapha Gueye, bon, xam xale la boo xam ne xaw naa defoon carrière ca commencement am, mbër mu ndaw la woon, mbër mu gàtt mu moom daal doon na ci for wërsëgam, mu dem ba léegi gars yi def ko jaaruwaay rek, kenn ku ne ku bëgg am tur rek jaar ci moom, daal di mu am tur. Loo tax muy bëri bëri yi muy bëri, ah, moo tax bëri yi muy bëri yëpp pour gars yi jaar ci moom am tur rek la, waaw.
Kontaan nañ ci waxtaan, bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, sant Yàlla, di gërëm, di sant rek, di sant waa Sans Limite yëpp nag, waa Lamb 2 point Sans Limite da Lamb 2 point, maa ngi nuyu ñëpp, Di nuyu suñu xarit bu baax bu ñuy wax Malick. Léegi laa doon waxtaan moom, ku xam làmb, ku bëgg làmb, commissaire de police la retraité quoi, nit ku baax. Maa ngi koy nuyu di ko ziar ak frère yi nekk fële ci Europe, ñoom Cheikh Talibou bu yàgg, ñoom ñoo yëpp ak ñooyu maa ngi leen nuyu ñu baax. Di nuyu sama boy yi nekk États-Unis yëpp, sama xale mbër yëpp nag. Man nag la Nicaragua bi xaw na ma sona parce que sama boy mbër yëpp daanaka dem nañu. Ñoom Café Touba, Café Touba dem na, ñoom ñëpp, moom bébé Saloum, dégg nga, ñoom xale yëpp daal daanaka daal du ma lim, bu ma limee sax ñoom ñëpp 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 ñu nga foofu. Ah, yàlla na Yàlla ubbi leen fa wërsëg, ubbi leen fa xéewal ba li ñu yaakaar foofu da wuti ko fa. Yàlla na yoon yëpp, yàlla na leen yomb. Di nuyu ñoom daam si ak ñoom ak ku ñuy wax Isa Diène bi yël sama jarbaat la ak jabar ji sagar, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ak di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, di ñaan tam si sans limite bi point lamb 2.0, lamb 2.0 bi maa ngi ñaan mu nekk site boo xam ne bi site bi raw ci site yi la. Di ñaan ci Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen ñi safoo Père Birahim yëpp nag, ma bëgg na ngeen abonné fii nag, ñu mën fi partagé wu quoi. Di nuyu Falilou Diop, di sama xarit, di sama rak, di sama confident lépp. Seetaan na sunu vidéo yi passé yëpp ba apprécier ko lool nag. Am na sax lu ma ci wax, waaye loolu du waxu site, bu ñu paree dinaa la ko wax. Waaw.
Jërëjëf soxna Penda la ñu àndaloon ci.
Waaw Penda, man tamit Penda maa ngi lay gërëm ci, waaw, ci ñëw bi nga ñëw fii ci caméra bi. Di ñaan Yàlla barke sa liggéey, yaa xam li nga bëgg sa àddina, Yàlla na la ko Yàlla defal, waaw.
Macha Allah, ñu koy ñaanal moom Penda di jigéen mu mën góor, moom la ñu àndaloon suba ba léegi. Donc voilà, mu nekkoon Ouzin ci micro bi, ñu nekkoon Lamb 2.0, ñu ci ànd ak suñu père Birahim. Di leen jox rendez-vous ci semaine bi, dinañ seqaay yeneen waxtaan, ndax nii lay demee saa yu ñu maanaam saa yu lamb dëgg mu ne dañ ciy waxtaan. Après lamb ñu décortiquer ko. Bëggoon nañ nag yóbbu toog plateau, indi vidéo bi mu ko toj benn par benn, mais temps bi moo ko matewul. Xam naa du ñàkk lañ leen di jaajëfal. Merci beaucoup.